Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Fépp fu man di jublu rek, ngërëmal Yàlla la fa war di sàkku ci bu wéetee ak bu wéttalikoo. Waaye li xew tey rek, ñu ci bëri bala ñoo mën a jiima nuru nuru lu ku baax rek mooy bis daa xew wala ñu ne sëriñ baa ngi ñëw. Déedéet, nit ki lu baax faaw da nga koy def foo man di nekk. Alxuraan dane: waabud rabbaka xatta yatiyakal yaqin, jaamul Yàlla ba kera dee di la ca fekk. Kon bu fekkee ne danga toog ci kër, defoo li Yàlla santaane, ñu ne sëriñ baa ngi ñëw rek, sëriñ bi ñëw rek, nga jiima gaawantu def la ngay def, loolu kat tirise la, maanaam riyaa la. Na ñuy waxante dëgg. Ñu ci bari, rawatina mbokki soxna yi, du nekk ci li leen war. Ñu ne sin diw Mbàkkee ngi ñëw rek, nga jël sa muur muuraayu ngir bëgg lan bu sëriñ bi ñëwee ne kii noonu la mel. Fekk yow li Yàlla santaane defoo ko, danga def lii ngir sëriñ bi bëgg a xam. Fekk sëriñ bi moom xam na, bëgg a xam ne maanaam sëriñ bi daa ñëw rek nga def lii, ñu ne kii nii la mel, fekk meloo ko. Nit day dëggu ci boppam. Daa am ndigal yoo xam ne sëriñ beeg ñépp a ci yam. Jaamu Yàlla gi Yàlla sant sëriñ bi, xamal ne yow it moom la la sant, góor-góorlu ci sa kéemtalaay kàttan. Su ko defee loolu day gën a defar sa taalibe. Waaye bu fekkee ne sag jaamu Yàlla da nga koo bëgg a wékk ci sëriñ bi, mën na laa jural problème yu bari. Ndax wax nañ ne am na bis ku tedd ki Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daa di woolu Seex Muhammadul Faadal doomam, ak Sëriñ Mor Roqiya Buso jarbaatam, ak Sëriñ Masamba Mbàkke rakkam, ne leen: awma doom, jublu ci Sëriñ Fàllu, awma jarbaat, jublu ci Sëriñ Mor Roqiya Buso, awma rakk, jublu ci Seex Masamba. Daal ni leen: li nekk fi man dama koy jaay. Ci la Sëriñ Fàllu wax ne jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Te ñooñu doomi Sëriñ Tuubaa lan ak i rakkam. Sëriñ Habibu Mbàkke imaam nettali ne ci waxtaan woo xam ne dane am na bis sëriñ bi woo leen ne leen: mbaa sama jaamu Yàlla gi du ngeen ci baasewu, maanaam du ngeen ci sukkandiku ba tax du ngeen jaamu Yàlla. Sëriñ Abibu nee na bi ma déggee loolu ci laa gën a góorgóorlu, lu ma daan jaamu Yàlla ma yokk ko. Kon nan sax ci jaamu Yàlla te sellal ko. Sellal gi mooy lépp looy def na Yàlla tax, la Seex Muhammadul Murtada Mbàkke daan wax, tàmm ko lool ciw làmmiñam, muy aayab Alxuraan: wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Lépp looy jëf na nga ko jëf te Yàlla tax ak yonente bi tax. Boo ko jëfee, Yàlla dina ko gis, yonente bi dina ko gis, ñi gëmit danañ ko gis. Kon bul jëf lenn ngir njistal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne képp koo xam ne da ngay njistal, nga xam ne njistal sax ni ko lislaam di tudde mooy asirkul asgar, bokkaale Yàlla bu ndaw bi lañ ko tudde. Suñ boroom nee na képp koo xam ne da ngay jëf te sama jëmm ji taxul ngay njistal, bu ëllëgee dama naan la demal ca ña tax nga daan jëf ñu fay la. Kon lépp lu ñuy jëf na Yàlla tax. Fii jamono toll, lu nit ñi jëf rek ña nga koy wax, jërut wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci sunna ne sa loxoob nijoor bii bu saraxee bu ko càmmoñ bi yëg. Tey nag lu nit ñi def rek ñaa nga koy wax. Dëgg la nag, am na ñu koy wax ngir ñeneen roy leen ci ngir mën a jëf loola. Loolu baax na, loolu duñ ko tuddee njistal. Waaye boo ko jëfee ngir bëgg aw taggu nit ñi, jëfoo ngir Yàlla, loolaa tax ñu naan njistal. Waaye nag nga jëf ngir nit ñi roy la ci lii lañ joxe wala lii lañ def, ngir ku ko dégg man caa gën a jariñu, gën a laxasuwaat, loolu taxut ñu naan njistal. Kon na ñuy jëf te Yàlla tax. Ihsaan mooy rafetal, te Sëriñ Tuubaa dane mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, te xam ne boo ko gisul ma ngi lay gis. Ndax Sëriñ Tuubaa de ba mu nekkee ca géej ga di jaamu Yàlla, dem na ba ne Raqiib ak Atiid ñoo koy seere. Kon foofa wéetoon na fa. Seex Abdul Ahad day wax ne Fam nekkoon di ñaan, kenn ko fa taxaw naan amin amut. Kon su liggéeyee liggéey bii bëgg ñépp jariñu, nan xam niñ ciy jariñoo, nan xam niñ ciy sellale ba tax ñu man cee jariñ. Ndax mbir mu nekk la tax nga cee jariñu mooy sellal ga, ixlaas. Ixlaas mooy sellal jëf te Yàlla tax, te lu jafe-jafe nag la ci jamono jii. Nañ ciy gën a góorgóorlu bu baax. Looy def rek jiital ci suñ boroom, sédd ko ci wàllam. Bul jëf ngir ku la tagg wala leneen. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ak taalibe, te ak taalibe na ko sëriñ bi leerale. Xëy na waxtaan wi ñu doon wax ci mbokk foofa lañ ko yemale, waaye ay jullit saa suñ tasee rek dañoo war a wax ci lu am njariñ. Moo tax ñu dugg fii, defuñu li ñuy wax hors sujet, muy xaarij anil mawdu, waaye ñun ñoo ci dolliwaat lii. Ay jullit fu ñu tase rek dañoo war di jàjjante, ndax comme hadis dafa wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, fépp fu ñuy fàttalikoo gaa yu baax yi dani suñ borom dafay wàccee yërmande. Te kii ñuy fàttaliko tey di Serigne Mamor Diagne, ku ne xam ne ci lu baax rek la dox, moo tax tey mu am lii, Yàlla fayee ko lii. Ñu bari la fi nekkandooloon, moom mu dem xumaag fekki sëriñ bi. Kon bu demee ba am ndam yii, ay seetam taxawal lii nag, suñ borom moom loo ko jëfal mu fay la lu ko ful. Te it lépp loo xam ne nit a nga koy am ba mu koy fàggo ji, am na ñu fa nekkandoolan. Bi muy dem di fekki sëriñ bi, ñu bari la fi nekkandoolan. Xëy na ñooñu Yàlla defalu leen tawféex ban deman foofa, mën naa am danoo deman tool. Moo tax daanaka lii mu am it moom it moo ko am. Nan ko ko yéene ànd koog moom tamit, nan ko ko yéene ànd koog moom, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy ñeewe nit ba mu koy sàkku, yaa ngaan ca wetam. Kon nit ñi, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi suma yudrikuhul mawtu faqad waqa ajruhu ala llah. Képp koo xam ne da ngaa génn sa kër di sàkku ji Yàlla nag, même bu la ca dee fekkan sax, moom pay ga da nga ko am. Te it ba mu génnee fii, ku ne xam ne ne jamono yooyu xumaag sori na lool, waaye Serigne Touba jaral ko ak mag ñam àndalan ba tax mu am lii. Fi mu tollu àddina bii, ñii nga dégg ñu naan danoo faatu ci gaal yi, yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Kenn ku ciy tukki ngir xam-xam wala sàkku ci leneen amut, danoo sàkku ji rek, maanaam alali àddina rek, alali àddina. Loolu sax ci waxtaan dañuy wax ne daanaka dañ koy dugal ci daanaka xaru la gën a jege, ndax Alxuraan moo ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Jël loo maanaam gis loo xam ne nii mën na laa lor nga cay dugal sa loxo, loolu Alxuraan da koo aaye. Ku ne xam ne ne géej amut bàngaas. Nit ki lii wërsëgam, dañuy wax ci actualité rek, nit ki lii wërsëgam suñ boroom dana ko jox. Di ngeen dégg Sëriñ Bay Jaxate ne wërsëg ak ab digga yam, lu ci nekk rek bu jamonoom ñëwee rek nit ki dana ca jot. Kon dara jërte xante woo, dara jërte yàkkamti. Suñ boroom bu neen di nga am ab immeuble, doonte da nga koy fekke benn fan fanaan ci sax da nga ko am. Sabab lu nag mënta ñàkk, waaye nan bañ a yàkkamti lu bëree bëri, surtout jeunesse bi. Jamono toll foo xam ne waxkat yi bari na, nit ñi di wax luñ xamut. Ndax fan yii dégg ngeen ku nit ñi jàpp ne boroom xam-xam la, mu wax ci Alxuraan, muy Ahmad Cissé, wax ci Alxuraan ne Alxuraan du dëgg. Kon kooku lam wax bu ko tuubul moom sawara mën na koo yay. Alxuraan baatub alxaqu sax da koy tudd dëgg gi. Min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saabi kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Kon loolu boo nee du dëgg, kon yow mi wax xamoo li ngay wax. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala alam yaani lillazina amanu an taxsaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaqi. Kon lim tudd baatub Alxuraan ne mooy dëgg gi, loolu bari na. Kon nan wattandiku bu baax yenn wax yi ak jamono fi mu toll, ku nekk di woote, waaye ku nekk nag am na lu ci Sëriñ Bay Jaxate waxan, kuy woote na nga xam la ngay wuyu ji. Woote yi bari na lool, waaye yoonu Sëriñ Tuubaa wii lépp daa leer. Yàlla nañ ci Yàlla saxal.
Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu taalibe. Ñi ngi jégg lu baax ci guddal gi, waaye ak rafetal rek lañ ci jublu. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu ngi siyaar bu baax kilifa yi fi teew yépp, Sëriñ Seex Jaañ di seet ci kër gi ak mboolem njabootuk Sëriñ Maam Mor Jaañ gépp, Sëriñ Mor Jaañ ak Sëriñ Saalihu. Ñu ngi siyaar bu baax Sëriñ Seex Njaay ak jàngkati xasida yi fi teew yépp, Sëriñ Muusa, Sëriñ Am ak ñoom ñépp daal ñu ngi leen di siyaar, di wax ne am nañ mbégte bu baax ci bis bi, ndax it Sëriñ Mor Jaañ mi ñépp a mën a jariñ ci barkeem. Kon bis bi moom ñépp a ci bokkit, képp ku bëgg lu baax it mën nga cee jariñu, ndax fépp fu ñuy jàng alxuraan ak xasiida ku fa teew rek mën ngaa am ca yërmande ji. Yàlla na nu Yàlla taas ci seen barke ya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Lu ci jub ci kàttanuk suñ boroom la, lu ci dëng rek ñu xam ne suñ gàttuk xam-xam la ak suñ ñàkkuk taalibe rek, waaye liñ ci jublu woon rek mooy mu rafet. Wa ma shahidna illa bima alimna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi Cheikhul Xadim, huwa Cheikhul Kabir almujahidul akbar allati afna xayaatuhu bi xidmati nabihi almustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad bayaa nabi bi xidmatin ma xaalahu ubaayiu alyawma rasul almustafa bi xidmatin wa asalu llahu wafa. Qad baayaa wafa ma baayaahu bi xidmati sidq wa xazmin wa sujaa. Xaraja min daarihi Mbakke Bari ila xidmati albahriya alxayba aw alxurba, walakin kullu zalika qad awjabahu xubbu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa lam yubali bima taraka min waraihi aw min ahlihi wa awlaadihi wa atbaa'ihi wa ashyaaxihi. Qad taraktu kullan li wajhi llahi jalla jalaaluhu wa xazza kamaaluhu wa xaala qusuuri qallat wal ahlu anni tafarraqat li maddaxi alladi anhu madihu xasiiru. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu boroom yàggal ko fii, yokku kattanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, te mu ànd kook mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di ziyaare bu baax mbooleem ahlu dëkk bu tedd bu màgg bi nu nekk, di Tuubaa Mbadianu Cadda wala Mbadianu Kër Samba Awa. Di leen ziyaare bu baax, waaye di ziyaare bu baax it fii nga xam ne fi la ñu fekk si kër gu tedd gii, di siyaare sunu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk, di siyaare it mboolem jànkatu xasaayid yi nga xam ne ñoo teew ci bés bi. Buñ ci tuddee sëñ Abibu Guèye, dana yóbbaale mbooleem jànkatu xasaayid yi fi nekk yépp. Di siyaare bu baax sëriñ Asan Salaam, di rakk ci sëriñ Saaliw Jaañ. Di siyaare bu baax sëriñ Saaliw, di sunu xarit, ni mu ko waxee léegi, nga xam ne xalili wa sadiqi suma xabibi. Danga koy ziyaare bu baax, muy sunu xarit. Yaakaar naa bis bii dama ko waxoon ne ko dama ko yàkkamte woon, ndax daaw dama ko waxoon, Yàlla dogal jamono bi buy ñëw Damay fekk ci yitte yoo xam ne ngir ma dem dana xaw a jafe. Barki dem bi ma ko waxee, fekk boobu ma ànd ak sëñ Gana Maxtaar, waaye ñu amoon programme boo xam ne sëñ Gana dafa war na ñëw fii Dakar CICES ci daje bu sëñ Moudou Kara woote woon alxadimiya. Biñ ca jógee rek ma ne ko faaw ma waññee ko dem Bawal ci benn bis bu am foofu. Ci laa ko wax sëñ Saliou, ñuy waxtaan ak moom ci lu yàgg ndeysaan. Kon noo ngi koy sant bu baax, ndax ni mu nu jàppee moo tax ñu amee pas-pas ak yéene ñëw ci bis bi, ndax nit ku nekk bisam rek la am, te dañuy wax ne nit fu mu lay teg ak fa nga nekk yaa tax, waaye duñu xam nu nu koy def. Dama ko wax barki dem bi ma wooyee, ma ne ko jànkatu xasaayid yi dafa ci am ñoo xam ne samay xarit lan, dama leen tippoo, ñépp laa bëgg nag, waaye daa am ñoo xam ne moom man maa leen tànnal sama bopp. Li taxit mooy dama gis mbind mu leer nañ li Sëñ Tuubaa wax ne ab taalibe noonu la war a mel. Dama wax benn bis ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi ba muy wax ci tànn gi ñu Sëñ Tuubaa tànn, ixtaara maxtaaruhul muxtaaru ni'ma lahu faxtaaruhul muxtaaru wal muxtaaru, ba wax ne léeg-léeg nga gis benn waay buy taxawaalu ci àll ba di tuddoo Sëñ Tuubaa, nga ne kee day taxawaalu, fekk nga ne kii day taxawaalu, fekk Sëñ Tuubaa moo ko bàyyi ca loola. Waaye ma wax léegi sëñ Abib ne ko nun ak jànkatu xasaayid yi war nañoo rus Sëñ Tuubaa, war nañ ko rus ci biir ak ci biti. Ma ne ko li tax ñu war ko rus mooy kii taxawaalu tuddoo Sëñ Tuubaa, nga xam ne day taxawaalu, mënoon du taalib Sëñ Tuubaa. Waaye léegi kooku lan la defal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa bàyyi ko foofu muy taxawaalu? Waaye jànkatu xasaayid bi nga xam ne fu mu génn ñu màggal ko, di ko sujjootal, di ko jox haddiyam muy lekk, ñu koy wormaal, kër goo dugg ñu la mat la tegal la ab ngeganaay, wut lu neex lu set di la ko jox, lan nga defal Sëñ Tuubaa ba mu teg la foofu? Ma ne ko kon ku am jom am ngor war ngaa rus Sëñ Tuubaa ci loolu. Moo tax Sëñ Saaliw tey dama bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa Ahmadu Mbakke. Dama bëgg waxtaane kenn Sëñ Tuubaa gi lim def te kenn fekk ko ca ku dul moom, te kenn defu koy ku dul daam. Dama bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa te bëgguma tudd loo xam ne dañ naan lii nit mas na ko am. Lu Sëñ Tuubaa def te kenn fekk ko ci ku dul moom rek laa bëgg, ngir ñu xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Xam nga woykat bi, ngir ma jàngale Sëñ Tuubaa ci gàttal, won neen ne Sëñ Tuubaa kenn la. Xam ngeen ñenn dañuy seetaan filmo, booy seetaan filmo, acteur bi nga xam ne moo joué film bi kooku du faatu, te danañ ko dóor, danañ gas kàmb tàbbal ko ci, danañ ko fetal, danañ ko jam, lu metti lu nekk danañ ko def, waaye jëmmi acteur bi joué film bi moom du faatu. Da ngay jekki-jekki rek gis ñu def film fin, nga xam ne film bi jeex na. Moo tax acteur principal bu l'islam mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Man di la bayit bi la in kaana xayrul xalq awalu ghalibin fa hadha bi hamdillahi axiru ghalibin. Kooku mooy acteur principal Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax woykat ba ba muy woy Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku lay def moroom it defaral ma lii ngir Yàlla. Moo tax woykat ba ba muy woy Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku lay def moroom it xam na ne xel yaa ko man, lewet gee tax nuy dendandoo waaye noonu la. Xam nga loolu li ci doy waar mooy bu delloo woon wax ji ci keneen daal ne Sëñ Tuubaa xam na, déedéet, waaye moom moom lay def moroom, moom xam na ne xel yaa ko man, lewet gee tax ñuy dendandoo waaye noonu la. Moo tax lewet googu karaamaaki xar baax ak Wilaaya ki mbooti xol, ku leen masa am sël boo kudul yow Sëriñ Tuuba, kudul yow dadaa sël boo ko dëkkoo ko rekk ngëm di alkee ka yàqantee ka fàddee ko roy Tuuba. Waaye xoolal nga yor yiita làmboo rahmatallahi yàlla wet, yor karaama, xarbaax, wilaaya, mbooti xol, ba noppi nga yor yooyu yëpp làmboo rahmatallahi yàlla wet. Moo tax Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne matxu nabi yi xaadali maalam yuraa shakli wa fi daarayni shakli lan yuraa. Sëñ Tuubaa day dafa wax ne tagg yonte bi alayhi salaatu wasalaam wammetal na ma loo xam ne kenn du gis samam kem àdduna ak àllaaxira aw ma ci moroom. Li ñuy tudde hors-série mooy Sëñ Tuubaa, benn marque. Yonente yi 100,000 ak 20,000 ak 4000, xutbu yi ak xawsu yi, aqtaab yi ak nujabaa yi ni nu baree, waaye ci biir Sëñ Tuubaa moom na ngay fekk afradanil baax yi fa sirtu fardan u ahinu, mooy Sëñ Tuubaa képp, Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa dong. Sëñ Tuubaa sunu borom moo jël kun fa yàkkun teg ko ci loxoom, nga xam ne nu ko neex la koy jëfandikoo ngir ñu dalal sunu xel ci liggéey bii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg nga dégg benn waaraatekat bu leen di xupp naan Sëñ Tuubaa àndiwutam nii. Ma ne gis nga waxi Sëñ Tuubaa kenn du ko soppi, na nga ko jàngee rek waxee ko noona, waaye kenn du ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg yowmal xiyaam ngay rus wala ngay am gàcce. Li kullu man biya taallaxa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Waa léegi ndax Sëñ Tuubaa ci biir foofu na nga dégg Sëñ Tuubaa wax ne koy ànd ak man te julli la wax, wala koy ànd ak man te woor la wax? Donte wax na ko feneen de, waaye fii moom dafa wax ne képp ko ànd ak man, li kullu man bi yata'allaxa najaa, mucc na min kadari dunya, ëllëg yowmal xiyaam texe na, wa fi yawmi najaa. Moo tax Sëriñ Mor Jaara borom saam danaan wax ne Sëñ Tuubaa day woowu leen ba ngeen ñëw muy soog di wutu li mu leen jox, waaye daf koo am ba noppi soog leen a woo. Daana wax ne Sëñ Tuubaa day ñimewut bor, waaye daa am ak pay. Sëñ Mor Jaara moom borom saam dafa am bis mu ñëw di nuyu Sëriñ Tuubaa, fekk mag ñi ci biti ñuy liggéey, mu daldi jàlle ci biir, daal ne Sëñ Tuubaa mag ñi day dama leen a ñee, dama leen a ñeewante. Sëñ Tuubaa ne ko boo xaman li ma leen fàggul day doo leen ñeewante, waaye nang leen di ñee. Mu ne ko man de xam naa wàlli wu njëkk li muy faye taalibeem bu ko liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne bëreet ne ko ana kan nga ci xam? Mu ne ko am na ku ñuy wax Ahmadu Cheikhu, nee na sama taalibe bu ma liggéeyalee benn fan danaa ko ca defal jaamu Yàlla ak 70 at yu nangu. Ne ko am na beneen wàllu it woo xam ne nee na sama taalibe bu ma liggéeyalee benn fan danaa ko ci defal jaamu Yàlla ak 100 at yu nangu. Sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga man lan lay fayee sama taalibe bu ma doon liggéeyal? Sëñ Mor Jaara ne ko buñ ko xamee jël. Mu ne ko sa taalibe bu ma doon liggéeyal, maanaam di ma sàkketal ba ngànc gi muy sàkkete dagg. Sëñ Tuubaa ne ko diggante bi mu taxaw di fostalewaat ngànc gi ngir eggale ab liggéeyam, defal naa ko ci jaamu Yàlla ak junney at yu nangu. Mu ne ko nan dem ci biti dem liggéey yi. Moo tax ku di wax sëñ Demba Kebe, Sëñ Tuubaa da ko mas a wax ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko am sëriñ bu mat sëriñ mu xam la nga xam ko jar na lu ne. Sëñ Demba Kebe ne ko alhamdulillahi Mbakke ban la amee xam la nga xam nu. Sëñ Tuubaa ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko yomal xiyam gën jëm ànd fa ku ñuy rus moo gën a yomb ñu rus la. Mu ne ko alhamdulillahi Mbakke ba nu àndeek yow ma nu rus. Sëñ Tuubaa ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko yomal xiyam gën jëm bu Yàlla saa borom àggee ca waxtu moom war a taxañ dënd ba, bu ko dee taxañ bépp ruugu ak aju ci man te yaakaar ma, danaa la woon sa kërug àjjana te doo ko yàkkamte, na nga koy xool nam la neexee. Am benn nar bu yooxu, Sëñ Tuubaa ne ko yàkkamti wu ma ko waaye dama fa fekk. Loolu la waxoon sëñ mi jëmu silla. Sëñ mi jëmu silla day xelil Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di jàpp. Bi Sëñ Tuubaa jàppoo ba aski ci tànk yi, daal di wax tànk bi, daal di koy fëgg ne ko ma jëm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa tànk bi dee tuut na, mu ne ko lool, mu ne ko luy yëngu ci àdduna moo ko yëngal. Ne ko ma jëmm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yomal xiyam gañ jëm bu Yàlla saa borom teewee, Rasulullahi teew, Saalixiina yi ak xutbu zamaan ak borom jamono yépp teew. Bu boobaa man Ahmadou Mbacké képp maa sañ na ñokket ne suñu borom lépp loo ma digal def naa ko, musuma def looy tere, jéggalal jaam ñépp, ku dul mën sañoo ko, ku dul mën sañoo ko. Moo tax daf ci am ay xisas yoo xam ne Sëñ Tuubaa da koo séq nag naar yi ci gànnaar, ngir ñu xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Dafa am bis ci gànnaar, imam bi jiite daldi dikk waxtu tàkkusaan, mu bàyyi Sëñ Tuubaa mu jiite julli gi. Bi mu jiitee julli gi ba noppi, yeneen imam yépp ñi doon julli dañoo ñëw ne imam bi lii daal mënta wëy, kawru bii nit ku ñuul kii daal xamuñu fu diinam toll wala fu tawxiidam toll, nga koy bàyyi muy jiite, loolu mënta wëy. Imam bi ne leen waa léegi kon li ngeen def mooy bu timis jotee yéen ñëpp na ngeen di jullee seen kër. Bu ngeen jullee seen kër, Sëñ Tuubaa bu dikkee fekkul ci jàkka ci kenn, bu ëllëgee bu ñëwee du jiite. Ñoom ñu waxtaan ci loolu dem. Waaye li ci gën a yéeme mooy bi timis jotee, ñoom ñi waxoon loolu ñëpp, kenn ku nekk na ngaa lal sa biirum néeg di julli, waaye ba nga kàbbaree allahu akbar, Sëñ Tuubaa moo nekk ci sa kanam di la jiite julli ga ba noppi nekk ci jàkka ji dafa jiite Cheikhul Khadim. Loolu moo tax am na benn naar ci gànnaar bu amoon tawxiid, nga xam ne da daan gis alayhi salaatu wasalaam. Naar boobu dafa xëy bis daal ne suba yonte bi alayhi salaatu wasalaam dafay ñëw, daal ne ku bëgg a gis rasulullahi rek bu subaa na nga ñëw yor yor, bu subaa yor yor na nga ñëw. Ñu xëy yor yor, mbooloo mépp tikk teew, naar yépp ñu seen Sëñ Tuubaa muy ñëw war ci ak giléem. Am naar ci biir mu naan kawru bii di ñëw de ku am sens la, nit ku ñuul kii di ñëw moom mi nar a gis rasulullahi ku am sens la. Bi Sëñ Tuubaa askee ba yësal giléemam, naar bi dafa yuuxu daal ne maa ngi giñ ci Yàlla ne kii mooy rasulullah, ndax melokaan wii la ma rasulullahi waxe woon ne noonu lay ñëwee, te kooku mooy saa tax tafal Mustafa xattaaka annahuma law la nubuwatu sa saw baani xat na sa jaa, nga xam ne bu du ko ne nubuwa benn rek la Ahmadou Bamba. Kon kooku mooy Sëñ Tuubaa. Xam naa Sëñ Saaliw yii mu séqoon ak naar yi juróom-ñaari tomb la, waaye comme que waxtu wi xëyu ci, ndax Sëñ Tuubaa da di kenn, nu war a xam ne Sëñ Tuubaa kenn la, kon dañ koy leb ba beneen yoon nga waxtu wi xëju ci. Xam naa juróom-ñaari tomb la, ñaari la indi, des na juróom, des na juróom. Kon nan góorgóorlu ci Sëñ Tuubaa, nan xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Li ma wax léegi, ñun dañoo war a delloo Sëñ Tuubaa njukkal, dana war a am jom ci Sëñ Tuubaa. Li tax barki démb dama wax Sëñ Gana Maxtaar, ma ne ko boo gisee may utiliser baatu am jom ci ab murit, léeg-léeg mu diis, waaye Sëñ Tuubaa daa waxoon borom Daaru Muxti ne ko Cerno, rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Kon ab murit dafa war am jom. Bokk na ci am jomu murit nag mooy nga fexe raxas sa ab xol ba koo gis bëgg ko. Gis nga waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, loolu murit yi ñoo ko war a moom. Ndax Sëñ Tuubaa ca xasida wadudu kulli abadan bil waddi ma ngay ñaan suñu borom uktub li man ahsaha wirdi ya karim mustaamilan bihi sawaban la yarim ya rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika al hazin wa samlaj maa. Kon ñaan na Yàlla loolu. Kon ñun dañoo war a nekk benn, dañoo war a bëggante. Te Sëñ Tuubaa bi mu bëggee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa egg ci wax ne wa inna ni hibbun lahu wa hibbu man yuhibbuni, du ma yem ci bëgg rasulullahi waaye damay bëgg képp ku ko bëgg. Kon ku am jom, ku bëgg Sëñ Tuubaa nga bëgg ko. Loolu nañuy àndee, nan góorgóorlu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Ni ma ko waxee léegi, bis bi dañ cee am yéene, ndax yaakaar naa bu ñu jógee fii, xaw ma Dakar lay doon, xaw ma Touba, waaye fu Sëñ Gana Messere nekk foofu lañ koy koji koj. Loolu la kii tudde koj koj. Waaw, xam naa nan bàyyi dóor yi tamit, Sëñ Saliou murid daa bari ñu mën a dóor. Daa bari ñu mën a dóor. Waaw, ak a bari ñu mën a dóor. Barkeb Sëñ Tuubaa. Te da cay yàgg nag. Gis nga jamono Sëñ Abdul Ahad bi, Sëñ Abdul Ahad Mbacké génnee àdduna, dafa am benn mag moo xam ne dafa nekkoon Kawlax. Bi mu déggee ñu ne Sëñ Abdul Ahad Mbacké wàcc na liggéey rek, mu daal di takk ndigg li, daal ne: "Ku gëm Sëñ Tuubaa nan dox, Sëñ Abdul Ahad nekkatu fi. Ku gëm Sëñ Tuubaa nan dox." Taalibe yi ànd ak moom rek laxasaayoo Bamba laa ilaaha, continuer sikar. Ñuy dox di dox di dox ba aski Fass Bërëgo. Bi askee Fass Bërëgo, ñu gis genn garab gu sedd. Paa bi daal di toog, tàllal ñaari tànk yi rek, ñaari tànk yi toog, daal ne doom ji: "Duggal ci biir, wutal ma cere bëccëg." Doom ji daal di dugg wutal ko cere, mu daal di xéewlu ba biir bi fees, mu naanam ndoxam, génn taxaw ci kaw tëli bi. Moom daa waxaan nan dox dem Touba, waaye daa taxaw ci kaw tëli bi nag nii, maanaam oto bu njëkk a ñëw bu jógee Kaolack wala Touba, Kaolack wala Touba. Benn oto dikk, mu dugg ba toog, daal di koros daal bi ne ko: "Sëñ bi, fu ñu ko denc?" Ñu ne ko daaray kaamil. Mu daal ne: "Waaw, ñaan moom foo ko defee baax na." Loolu amoon na ci bi ñuy liggéey jumaay Touba ji. Dañoo jël saakoy ciment yi, benn Baay Faal, mooy Baay Faal yi di àllu rek, daal di dikk rek fekk saakoy ciment yi mu tegee, mu ne: "Barka borom Touba, Cheikh Moudou Moustapha moo woote liggéey bi." Daal ne sekk benn saako teg ci bopp bi, dollil beneen, ñu teg beneen saako ci bopp bi. Mu ne: "Dollil beneen", ñu teg beneen saako ci bopp bi. Mu ne: "Dollil beneen", ñu teg beneen saako, ba muy juróomi saako. Mu daal di dox ñaari jéego nii ñi ndigli na xiic xiic, mu ne: "Wàcceel benn." Ñu wàcce benn, mu ne: "Wàcce waatal benn." Ñu wàcce benn, ñu ne: "Wàcce waatal benn." Saako yëpp jeex, mu ne: "Nañ ko bëmax, nañ bëmax." Kon noo ngi leen di sant bu baax, noo ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.